Here's your chance to win a Hajj package to the pilgrimage at the historic Kaaba at Mecca or Jerusalem this year. Air tickets, accommodation, and pocket money is included. Want to win? Top up 100 dalasis or more with Gamcel Nopa or scratch card for your chance to be one of the lucky Gamcel Hajj winners. And who knows, you and a friend could be flying together to Mecca to perform the Hajj this year for an experience of a lifetime. So, top up Gamcel 100 dalasis or more now and keep on topping up to increase your chance of winning. Gamcel, Yaay Borom.
Today marks another important day for Gamcel, your national GSM operator, who are always way out to ensure that we give to our customers. But this time through the Supreme Islamic Council, who are the heads of the Muslim community in the Gambia. We are now going into the program proper. First, before doing anything, I'll call on Al-Haiba Harra, as usual, to give the opening remark of this important program.
بسم الله، والصلاة على النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا مسافرا إلا حفظته، ولا ضالا إلا هديته، ولا اعوجاجا إلا قومته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا أعنتنا على قضائها يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا مقلب القلوب قلب قلوب الناس إلى Gamtel وGamcel. اللهم يا مقلب القلوب قلب قلوب الناس إلى Gamtel وGamcel بجاه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل منا صلاتنا. اللهم تقبل منا صيامنا. اللهم تقبل منا ركوعنا. اللهم تقبل منا سجودنا. اللهم تقبل منا تلاوتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
A baraka baake, Alhaiba. Thank you very much.
As I said before, we are here to present 100 bags of sugar to the Supreme Islamic Council. The purpose is to ensure that these products or this sugar reach needy people in the country, as they usually do. Every other year, we do this with Islamic Council. It's a very fruitful partnership. Because if you see it can happen year on year, you can understand that this relationship is only going from one step to the other. Presently, we are also on the Hajj promotion. I just want to highlight this, that customers have the opportunity to win Hajj packages. And then how to win this is just to load 100 dalasis credit to ensure that you have a chance. So we encourage all our customers to load 100 dalasis credits, because every other week, by next week, we'll be here on GRTS to do another presentation where you will see winners of our Hajj tickets. So inshallah, by next Wednesday, you will also see another winner who will emerge from Gamcel. Without wasting much time, I will now call on the Senior Marketing Manager, Manyima Cham, to give the opening remarks and welcome our guest. Manyima, you are welcome.
Assalamu alaikum. Special greetings to our guests, the Supreme Islamic Council. I am Director of Customer Services, Deputy General Manager, Yayi Minister, and my colleagues out there. Ramadan, as we all know, is a special month. It's the most important month in the Islamic calendar. It's very important for Muslims here in the Gambia and everywhere in the world. It's the month of forgiveness. It's a month of caring and sharing. It's the month of seeking for compassion from Allah subhanahu wa ta'ala. And Gamcel is no exception when it comes to doing this. We're in partnership with the Islamic Council. Gamcel gives out every month of Ramadan bags of sugar to be given out to the needy in the whole country. Not only in the Greater Banjul area, but we want to reach out to the provinces and other places where we cannot reach through the Islamic Council. We'd like to thank the Islamic Council, and we'd like to thank the management of Gamtel Gamcel for giving Gamcel the opportunity to be able to do this. This is for Gamcel, customers of Gamcel and non-customers of Gamcel are going to benefit from this sugar. We'd like to thank Gamcel customers for their patronage and for their loyalty to Gamcel over the years. And right now we're in the Hajj promotion and we're giving away the Hajj package. When we say a package, we mean air ticket, $1,000 pocket money, medical certificates, passports to every single winner. And the modality of this is for them to load scratch card. That's all that they have to do to be part of the promotion. I'll just close by thanking all those who are here. I would like to thank you very much. Islamic Council, thank you for always being there for Gamcel. I would like to thank the customers especially for being loyal to Gamcel. And those who have not got SIM cards, please get a Gamcel line. It's important for every Gambian, every single person out here to get a Gamcel line. Go to any Gamcel customer service. If you can't afford a 10 dalasi line, please let us know. We will give you a line free of charge. Gamcel is for us. Ñun ñoo ko bokka. Gamcel is Gambian, Gambian owned. We are all stakeholders in Gamcel. Please patronize Gamcel. Let it be your number one number. Thank you very much.
Thank you, thank you very much. Next, I'll call on Yaay Minister, Ndey Sainabou Jeng, fondly called Yaay Minister, to give us a remark and also talk about our ongoing promotion.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi gërëm Yàlla bu baax a baax, di julli di sëlmal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaanal kulluxum doomu aadama. Di kontaan bu baax, di ko gërëmee Yàlla mi ñu mayoon ñu fekkee ko daaw, fekkee waat ko ren. May ñaan Yàlla suñ Borom bu baax bi, Yàlla nañu may nii ñu toogee nii, ñu fekkee waat ko déwén ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ànd ak wér ak wérle, sutura ak teraanga, jàmm ju bari ci darajay Nabi.
Maa ngi nuyu Supreme Islamic Council. Képp koo xam ne rek yaa ngi jóge Supreme Islamic Council, maa ngi lay nuyu, nuyu bu tedd, nuyu bu jóge ci xol, nuyu boo xam ne nuyu la boo xam ne Yàlla rek a xam fi ma toll ci suma xol, ci bég ci yéen ak kontaan ci yéen. Di leen ñaanal daal, yéen mii, jotaay bi ngeen xam ne yéen a ngi ko jotaay tey te di ñu ko uyusee at mu nekk. Yàlla mii bindal doomu aadama tuyaabo, yal na leen Yàlla bindal tuyaabo. Yal na Yàlla yokk seen sutura yéen Supreme Islamic Council, yokk seen teraanga, may leen wér ak wérle ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu nag Gamcel, waaye di ko jiital ci DCS, di suma nijaay Sadio Kane. Moom laay jël nuyoo Gamcel yépp teg ko ci loxoom, mu tegal ma ko ci loxo kulluxum doomu aadama koo xam ne yaa ngi jóge Gamcel. Waaye di beral nuyoo nag suñ DGM bu ees bii di Fatou Fati, di ko ñaanal Yàlla, toogaay bi yal na ko jikk, yal na ko Yàlla may sutura, ubbil ko xel ak xalaat ba fi mu bugg a yóbbu Gamcel mu yóbbu ko fa ci darajay yonent bi. Li may wax rek, Gamcel ñun ñëpp a ko moom, suñ bos la. Buñ ko defaree suñ bos lañ defar, buñ ko yàqee suñu bos la ñu yàq. Te nag lii surtout lii fulla ak fayda ci àdduna mooy jël li nga moom nga defar ko. Kon yal nañu Yàlla may xel ak xol bu rafet ba ñu mun a defar li nga xam ne moom la ñu moom muy Gamcel. Di nuyu ñëpp nag, fàttewuma kenn. Di nuyu liggéeykat yi nga xam ne ñoom lay àndal toujours ci Gamcel di liggéey. Ñu gën ko ràññee ci Mañi Macaam Njaay, Lamin Fofana, ñoom Sirif Boob, ñoom Aliou, ñoom Lamin mu ndaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Tey biral mbooloo mi fii ñu toog ne ñooñu noonu ay nit lañ yoo xam ne ñu fonk Gamcel lañ. Fonk nañ seen liggéey, bugga nañ seen liggéey, ndax maay seen mag, jiite leen, mët naa leen yaay. Waaye li ma gis ci ñoom mooy fulla ak fayda ak bugg a liggéey. Kon foog ma biral ko tey, nit ñi xam ko. Nit ñi xam ne ñii may àndal di def liggéey bii, ñu ngi Gamcel, waaye ñu ngi ciy jàpp ba mu dëgër, di ko liggéey ba mu baax, di ko rafetal. Lépp luy xalaat boo xam ne dafay jëmale Gamcel taxaw kanam rek, xale yee ngi ci taxaw pour defar ko ba mu rafet. Kon jërë ngeen jëf, yal na leen Yàlla fay. Di nuyu nag képp koo xam ne yaa ngi dëkkee ci réewi Gambia bi, di la ñaanal jàmm. Di waxati rek nañ ko daan waxee, ñu ne wax waxat du bari wax, waaye xam li ngay wax la. Gamcel bii ñu bokk mooy suñu bos. Gamcel bii ñu bokk mooy bi ñu moom. Gamcel bii ñu bokk mooy bi nga xam ne ñun dañu fiy toog ba jóge fi, bàyyi fi suñuy doom. Gamcel bii ñu bokk mooy bi nga xam ne suñuy doom dañ fiy toog ba jóge fi, bàyyi fi suñuy sët. Gamcel bii ñu bokk mooy bi nga xam ne mooy bu réew mi. Waaye suñ Gamcel bii ñu bokk mooy bi nga xam ne amul partner. Gamcel bii ñu bokk mooy bi nga xam ne fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee. Suñu Gamcel bii ñu bokk mooy Gamcel bi nga xam ne lépp lu mu am ci réew mi la koy def. Suñu Gamcel bii ñu bokk mooy Gamcel bi nga xam ne fii rek la am account ci réew mi, amul account ci bitim réew. Gamcel bii ñu bokk mooy dimbali doomu aadama yi. Waaye suñu Gamcel bii ñu bokk mooy jàpp ci réew mi. Gamcel bii ñu bokk moom la ñu fi suñu président bi indil. Suñu Gamcel bii ñu bokk, ku ko defar, defar sa réew. Waaye suñu Gamcel bii ñu bokk, ku ko yàq, yàq sa réew. Te rek nag bu leen yàq seen réew. Gamcel bii la ñu moom. Jàpp leen ba mu dëgër, defar leen ba mu baax. Yéen a ko moom. Nit ki li nga moom da nga koy defar. Dama ne ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Boo jëlee mbokki jàmbur, toog ca mbokk ga, bu ñuy waxtaan ne la abal ñu ñu waxtaan. Kon nag jëlil say mbokk, ndax bu ñuy waxtaan boole la ca. Te lii la ñu moom mooy Gamcel. Jàpp leen ci Gamcel ba mu dëgër. Jàpp leen ci Gamcel ba mu baax. Defar leen Gamcel ba mu baax. Yéen a moom Gamcel de. Te Gamcel lépp lu mu am mu ngi koy séddoog réew mi. Gamcel lekkul bàyyi kenn. Gamcel lekkul sax. Gamcel lekkul. Gamcel lu mu am rek daf ko jox réew mi. Gamcel a ngi ci Màkka gi. Ba mu ko dooree ba tey bàyyiwut. Mu ngay joxe Màkka. Waaye xam ngeen ne paasu Màkka at bu nekk dina yokku, waaye Gamcel ni dinaa yóbbu. Tàyyiwuma te duma bàyyi. Dinaa yóbbu nit ñi Màkka. Waaye su ma leen di yóbbu, dinaa leen jox walis bu ñu def seen bagage, dinaa leen utal passeport. Waaye emuma ca, dinaa leen jox pocket money. Lii ku ko mun, Gamcel rek ko mun. Ngay tukki ñu jox la xaalis boo xam ne dangay demaaleeg moom. 1000 dollar, ñëpp xam nañ ni mu toll. Gamcel di ko jox te du ci bàyyi. Waaye di dimbali ujaaj yi ba duñu rang, dimbali ujaaj yi ba duñ sonn, ndax ñoo lay jël sa air ticket, yóbbu la ba sa kër, gunge la sa airport ba, dugal la ci plane bi, ut ku lay gunge, boo ñëwee ñu teeru la. Lii Gamcel ko ko mun. Jàpp leen ci Gamcel. Waaye ma ne, yéen a gis li fi xew léegi, maalo yi ñoo joxe. Borom kër gu nekk soxla na maalo, ku nekk soxla na diwlin, ku nekk soxla na tamaate. Gamcel ne duma teggi suma tànk. Da ngeen yore kër yi tey oor, dinaa leen dimbali ci maalo, dimbali leen ci diwlin, dimbali leen ci tamaate, te laaju leen dara. Waaye 50 dalasi nga def ko ci sa mobile, yaa ci wax sa soxla. Boo waxee sa soxla ba pare, Gamcel oo la, Jox la li nga xam ne moom nga moom, yaa ko moom, ñu jox leen ko. Kon téye leen ci Gamcel ba mu baax. Ñu ngi ñaan kulluxum doomu aadama, képp koo xam ne yaa ngi ci bunti liggéey Gamcel, na nga rafetal sa xol, defaraat sa xel, defaraat sa xalaat, jàpp ci ba mu dëgër. Boo gisee lu koy defar, na nga oote ñu defar ko. Boo gisee lu koy yàq, na nga oote ñu defar ko. Lii ñoo ko moom. Bu kenn wax ne salary moo ma fa teg, nañ leen téye ba mu rafet, defar ko ba mu baax. Fii ci réew mi la dëkk, fii lay toog, fii lay des, suñ sët yee koy moom. Kon nañ leen defar ba mu baax. Maa ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Yal na leen Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Next, I'll call on the first Vice President, that's Imam Sheriff Bajan, to give the remarks in Wolof.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ci turi président bu Gambia Supreme Islamic Council, Mouhamad Lamine Touré, mi nga xam ne dafa nekk ci yeneen jataay di fi wuutu jullit ñi, ñu ñëw teewal ko fii ci turi délégation bi nga xam ne moom lañu àndal, li ko dalee ci second vice president di Alhaji Ibrahima Jeeju, toujours ñu di ko ooyee Al Mufti, ngir jamono ji ci nekk rek téléphone am bi duy taxaw, ñu ngi koy laaj muy tontu. Mu di liggéey boo xam ne liggéey bu amul morom la ci diine ji. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla yokk wéram. Itam ci turi député secretary general di Alhaji Cerno Dabo ak secretary financial bi nga xam ne moo di Alhaji Baba Dramé, ak suñu kilifa, suñu mag nga xam ne moo di auditor di Alhaji Baba Aboubacar Dramé, Son Excellence, nga xam ne moo nekkoon suñu ambassadeur ci réew yu bari, li ko dalee Saudiya, réew yu bari ëmb ko foofu ba Guinée Bissau, alhamdulilah, ba mu toll fii ba retire, waaye ba tey mu ngi continuer di liggéeyal lislaam bi. Ñu ngi koy nuyu, di jagle nuyu itam nag suñu sang nga xam ne mooy deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di Alxayba Haydara, nga xam ne jamono yu Gamtel xewle mu taxawu leen, Supreme Islamic Council lépp itam mu doon ku dëgër ci jataayu jullit yi, di fa taxaw guddi ak bëccëg, taxawu jullit yi. Ci seen tur ñoom ñépp ñu ngi sant njëkk ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, mu di gannaaw buñ sante Yàlla, muy His Excellency Cheikh Professeur Docteur Alhaji Yahya Abdul Aziz Jammeh Babili Mansa, nga xam ne moo dooleel compagnie bii nga xam ne moo di compagnie Gambia, nga xam ne fii la juddoo, fii la màggee, comme ni ko yaay ministre di waxee daa iman, fii lay ñoree, fii la ñuy lekk meññeent mi, alhamdulillahi rabbil alamin, dara du génn dem bitim réew. Kon lépp nag, kon kenn ku si nekk, comme que njëriñ lépp fii ci réew mi la, kenn ku si nekk war na caa am loxo. Te yaakaar naa ne ni Gambia toll ci ay doomu aadama, képp ku am benn mobile sax, yaakaar naa ne am na Gamcel njëkk, ndax Gamcel moo di ndey. Su loolu paasee, ñu xam ne Gamcel liggéeyamam dafa tànn Supreme Islamic Council ngir yaakaar na ne mooy li gën a mën a yaatal loxo bi gën a gudd pour jot ci jullit ñi ñëpp, ngir lépp loo xam ne daf ko bëgg a jotale jullit yi mu jaarale ko ci Gamcel. Ak yeneen yi nga xam ne mën na ko defal boppam mu di ko taxaw, waaye lépp nag mu doon loo xam ne itam njëriñal jullit ñi la. Kon Gamcel dafa tànn Supreme Islamic Council, waaye boo xoolee jataay bii sax ni ñu toogee, nga xam ne member yi fi nekk yépp ci kanam, nga xam ne bu koo ci gis rek nga xam ne member bu Supreme Islamic Council la. Loolu mooy wane ne jataay bi daf ko jagleel Supreme Islamic Council. Kon ñun tam ñu ngi leen da xamal ne duñ mus a tàggoo yéen. Jamono ji ci nekk damay wax ne Supreme Islamic Council, lépp lu ngeen bugg ci ñoom, luy yëkkati compagnie bi, pare nañ pour defal leen ko. Wax nañ leen ne suñ miir yaa nga fa, suñ néeg yaa nga fa, lépp lu ngeen am pour advertise, ñun ñu jàppale leen ci. Am nañ radio, alhamdulilahi rabbil alamin, loolu yëpp ci ndimbalal borom réew mi, te daf ñu ci jàppale bu baax a baax a baax ngir réew mi gën a jëm ci kanam. Ñu leen da xamal ne Supreme Islamic Council mu ngi ci gannaaw Gamcel Gamtel. 100 baagi sukur yi nga xam ne jox nañu ko, incha Allahu rabi, fépp fuñ mën a yegg Ci ñi nga xam ne ñoo ko gën a aajoo, incha Allahu dina fa yegg. Waaw, donc ñu xam le nag ne du wut ne 100 saako yu 25 kilo la. Du wut ne dama xeeb pour ma wax loolu, waaye dama bëgg nit ñi xam ne nit ki loo ci am, da nga xam ne rek Yàlla moo la dimbale nga jot ci. Waaye dañoo bëgg itam kenn ku si nekk rek mu mos ci, ndax dog ba muy dog tiyaabo ja mu mën a agsi ci Supreme Islamic Council, ndax mu doon yokkute ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ak barke. Ba tax na nit ki lépp lu mu ci mën a jot rek bu mu ko xeeb. Waaye nag mu ñaan Yàlla ne réew mii nga xam ne moom la ñuy liggéeyal, ndax tey bu fekkee ne sukkur si nga jot, Gamtel mu ngi lay jox loo xam ne yow xamuloo ko, te fekk ci dooleem la jaar ba agsi ci yow nga di ko jëriñoo te doo ko xam, te suñ la ko waxul doo ko mus a xam ba faw. Ndax njëriña réew mi la, te réew mi mu ngi leen di defaral tali, mu ngi leen di defaral ay lopitaan, mu ngi leen di defaral ay school, mu ngi leen di defaral lu nekk, te Gamtel loxoom du ciy deñ. Kon nga xam ne lii lenn la, benn ci nañ wax ne ay thousands yoo xam ne njëriñu Gamtel la luy ñëw ci nit ñi. Su ko defee ñun ñëpp ñu bokk ñaanal Gamtel, Gamcel ngir njëriñ li jëm ca kanam. Ñaan Yàlla nag meññ ñu fekkee ko at yu bari ak tal ak yokkute. Lii nga xam ne moo fi nekk ci jàmm ci réew mi, Yàlla saxal ko fi ba bés pencum Yàlla. Yàlla buñ musa am benn jaaxle ci lenn, te incha Allahu loolu la Yàllay def, ndax nit ñu baax rek ñoo fi nekk, yéene bu baax la ñëpp am ci réew mi ak ku dul réew mi sax. Kon ñu ngi ñaan Yàlla Gamtel, yal na ko Yàlla gën a yëkkati ba mu doon biddiw ak jant bu ñëpp yi gis, ba képp koo xam ne am nga du dee benn mobile sax nga def fa Gamtel ngir njëriñ li de matale réew mi yëpp. Ñuy ñaan Yàlla ak képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal réew mi, Yàlla gën laa dooleel ba sa njëriñ gën a yaatu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Next on the agenda is to call Alhaji Ibrahima Jeju, the second Vice President of the Supreme Islamic Council.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن والاهم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة
الله. Sheikh Muhammad Lamin Touré tooyaa la, aniŋ Sheikh Sharif Badiane, aniŋ Sheikh Baba Darame Keba, aniŋ moolu bee bota naŋ Supreme Islamic Council, m be Gamcel aniŋ Gamtel kontoŋ na, Islam kontondiroo la miŋ mu assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Wa aleykum assalam wa rahmatullahi.
Tooɲaa la, moolu la siyo meeta le, tiloo kandita, fuloolu buka noo niŋ i ye a tara ko i be sundiŋ ne ka sii tiloo koto baake. Bari wo ɲaa wo ɲaa ɲaama nak, m be diyaamoo kunna sutiyandi la pour n si a dii n na keebaa la, a si a fo niŋ suruwaa kaŋo la. Gamcel aniŋ Gamtel, miŋ ye miira foloo ɲiŋ samba naŋ ka a je ko daal sunkaroo n si kali feŋ bondi ŋa a dii. Ŋa a loŋ ko a si ke ɲaa ɲaama kiliŋ ne ye a dati. Wo kiliŋo ɲiŋ, ate la baraajoo be jee janniŋ duniyaa be kili la luŋo meŋ na. Miŋ bulata a nooma fanaŋ, wolu fanaŋ la baraajoo fanaŋ be jee le, kaatu addallu alal khayri ka fa'ilihi. Moo jelu le be a ke la, miŋ ye siloo yitandi, miŋ ye a ke a be baraajoo soto la ɲaameŋ na fanaŋ, miŋ ye a yitandi a baraajoo fanaŋ be jee wo le ɲaama. M be Ala daani la ɲiŋ kayiroo a kana kuntu, a kuntoo kana sumoo la miiroo la fanaŋ, kaatu ko kayiri baa loŋ. Alamaa Ala ye a jiidi a ye a sembeŋ ɲaato. A maŋ ke Gamcel niŋ Gamtel dammaa le be bankoo kono, bari ɲiŋ mu kayiroo le ti miŋ ye a loŋ ko itolu le ye siloo daa wo la, woto moolu bee si feere ke i ye yaakaa wolu ma. Sako feŋ no miŋ ye a loŋ ko, ka a fo moolu ye ko de, ali ye crédit ko saŋ ntolu le bulu, ŋa profit jamaa le soto, n lafita ka domandiŋ fanaŋ murundi ali kaŋ pour ali fanaŋ si a neemoo soto noo, wo mu ŋaniya kende le ti. Alamaa Ala ye naafuloo ɲiŋ yiriwandi baake. Nteŋ feŋo loŋ, ntolu ŋa nafaa soto jee le, wo koolaa i naata naa nafaa doo murundi fanaŋ ka a dii, a maarii ɲiŋ a hakkiloo yiriwaa baata le, Alamaa Ala ye wo hakkiloo ɲiŋ yiriwandi kende ka a ye a samba ɲaato. M bee ŋa a loŋ ko, ɲiŋ kafu fuloo ɲiŋ Gamcel, Gamtel aniŋ Supreme Islamic Council, Mansakunda aw Gambia kafoolu lem. I bee ka dookuwo ke pour Gambiyankoolu la nafaa le ti. Niŋ fuwaari wo fuwaari naata nak, i jamaa ka tiliŋ Supreme Islamic Council ka a fo i ko daal, n maŋ feŋ soto, m maakoyi. Supreme Islamic Council, Dulaa te i bulu miŋ ye a loŋ ko i ka a bii naŋ daameŋ to pour ka a dii. Waati doo be jee Sheikh Sherif ɲolu, Imam Touré, Darame fuloo ɲiŋ, keebaa niŋ dindiŋolu aniŋ Sheikh Conno Dabo, wolu le ka a dundi i la jiboolu kono ka a bondi ka a dii. Niŋ wo banta i fanaŋ ka bori office kono kaatu feŋ te i bulu. Woto niŋ ye a tara ko moolu le be jee miŋ ye a loŋ ko i ka feŋ dii i la ka a fo ko ali ɲiŋ muta ali ye a landi jee, niŋ minnu naata ali si a dii a la. Wolu moolu ɲiŋ mu nimbaara moolu le ti. N ka a fo le ko ala baraka, Alamaa Ala si ali la naafuloo ɲiŋ jiidi. Ali ye miŋ ke sunkaroo kono, Alamaa Ala si wo lafaa. Wo koolaa ali maŋ daŋ wo to, moo jelu loŋ miŋ ye a loŋ ko daal ali ye miŋ samba Makka, ka arijana caaboo dii a maarii la. Fo niŋ a maarii ye arijana caaboo ɲiŋ kati, waraŋ a ye a fayi baa kono. Bari ali ye a feere ke fo ali ye junuboo ɲiŋ kuu, fo a seneyaata ko luŋ a wuluuta luŋo miŋ na nak. Wolu moolu siyaata, wo bee ka a yitandi moolu la ko atolu mu diina moolu le ti, Ala ye ali tomboŋ ka landi ɲiŋ palaasoo kono, woto karafa feŋo ɲiŋ ali ye a topatoo baake le, Alamaa Ala si ali la makaamoo fanaŋ topatoo. Niŋ n ko m be diyaamoo ke la kontaanoo kamma, a be tambi la le, anduŋ waatoo ɲiŋ sutiyaata le, m be daŋ na jaŋ ne fo waati koteŋ. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. We thank God for yet another occasion of Ramadan sugar presentation to the Supreme Islamic Council. It has been a tradition. Just to reiterate on what the second Vice President of the Supreme Islamic Council has just mentioned, consistency and continuity, it's a very important attribute to any activity one is doing in his lifetime. During the Ramadan of every year, we converge here or anywhere else where we meet with the Supreme Islamic Council and present to them an amount of bag of sugars with some logistical assistance in form of transport to distribute this small token of items to the needy Gambians anywhere within the country. On that note, I wouldn't want to keep much of your time. I just plot on the Gambian populace that Gamtel Gamcel is yours. It belongs to nobody. It belongs to all of us. Let us buy the Gamcel lines, use the credit, and then also benefit to the additional promotions we are doing. As the MC has mentioned, we have just presented over 50 something, 52 prices of Ramadan promotional gifts in the form of bag of rice, sugar, cooking oils, tomato paste, and the likes. We've also started our Hajj promotion. It's a very comfortable package which includes an air ticket with a pocket money of 1,000 US dollars. We know how much it worth when you convert it to Gambian dalasis, because we don't just want to take you to Mecca, but we want to take you to Mecca, support you all the way. All you need to do is to load the 100 dalasi scratch card or Nopal and more. The more you load, the more chances you stand to win. There is nothing like hidden cost here. You buy your credit, spend it the way you want, and then you become a lucky winner at the end of the day. On that note, I once again want to say a big thank you to the Supreme Islamic Council and to the entire Gamcel team here for this presentation today. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Waaw, incha Allahu, te ñëpp dinañ ko jot, te noonu lañ ko fas yéene defee ba doomu réew mi yëpp, kenn ku si nekk li muy jëriñu ci Gamtel mu yegg ci moom, incha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërëjëf. Alhamdulilah, tabaarkalla.
Jërëjëf, tàccu leen waay.
Ok, jërëjëf.
I want to take this opportunity to thank each and every person present here today. This is just a way to show that Gamcel, Gamtel care for its customers. We are doing this so that we can connect with our customers. The reason why we are here today is because of the customers. So I want to thank each and everyone here once again.
And Ramadan Mubarak to everyone. Thank you very much.
Thank you very much.
وكفى الله المؤمنين.
Hello? Nga ne? Waaye ku doon nelaw danga yeewu, Gamcel defati na ko. Cey Gamcel ak Makka. Nga ne bàyyi ma ma tas xibaar bi. La ilaha illallah. Réewi Gambie, Gamcel defati na ko. Nee na yéen ak Makka. Ngeen jënd crédit 100 dalasi, wax ci seen soxla ba pare, ma yóbbu leen Makka wala Rome. Jënd leen xoos, def ci seen mobile, wax ba seen xol sedd, Gamcel yóbbu leen Makka. Te nag dama la wax ne la passeport moo la koy toppatool, jox la pocket money 1000 dollar, jox la walis boo def sa bagage, gunge la ba airport, dugal la ci biir plane bi, ut ko ànd ak yow ci plane bi. Boo demee Makka mu di la dimbale. Ku wër Kaaba ga, ñu jéggal la say bàkkaar, daw Safa ak Marwa, naan Zamzam, dem Musdalifa, dem Arafat, dem Minan, kana ko mun Gamcel. Siyaare ji yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ci 100 dalasi rek, Gamcel yóbbu la. Waaye xibaar baa ngi, waay déglul bu baax li ma lay wax. Billaahi, li Gamcel di togg, bés bu ñoree, kum fekk amuloo Gamcel, nii nga def. Maa la wax lii, uti leen Gamcel. Gamcel rek la, yéen a ko moom, njëkk a juddu njëkk a baax, bu réew mi la. Kon nag ku lu la war, uti ci, util Gamcel, bokk ci Màkka gi. Màkka gi ñëwati naa.
Gamcel, yaay borom.
لبيك اللهم.